Salaamualeykum wa rahmatullah. Tey nag mooy doon sunu yóbbalu suba bu mujj ci li nga xam ne moom moo di feetu Tabaski. Di leen ñaanal jàmm, di leen baal àq, di sàkko ci yéen ngeen baal ñu àq. Xanaa fàttali leen sunna yeeg yooyu noonu, nit ki bu xëyee bu amee lu bees na ko sol, bu beesee bari doon couleur bu weex nag moo ca gënati. Di def tasbiix, mooy wax subhanallah, alhamdulillah, laa ilaha illa allahu akbar, tudd Yàlla. Na moo ne sangu set baax na, laal parfum. Am na nag yuñ ci def yoo xam ne nii xëy na da koy gën a baax rek, jokk mbokk, baalante àq, siyaare bi loolu tamit dañ ci baax. Ñoo xam ne bis la boo xam ne bisub jaamu Yàlla la, nañ ci bañ a noos ba ëppal ci, maanaam ba bañ cee yàq, yàq baaxut. Ndax tey bu Tabaski jotee samedi wala ajuma, boo xëyee suba dugg ci mbedd yi dangay rus, jël soos bi sànni fee, jël ndawal bi sànni fee, ñetti fan ñeent fan nga soxla ko. Te amaana sax bi nga koy yàq am nga koo dëkkal mu soxla ko. Ko doon wala solidarité bu baax baax, doonte da ngaa rendi kee rendi, waaye yëg nga ne li nga rendi moo ëpp. Yow rendi nañ juróomi xar ci kër gi, ki nga dendal benn xar la rendi, te xar ba mu demee sax demewul noonu, kon nga jàppale ko da cee ëpp solo. Waaye bul ne moom de rendi na, déedéet, xamoo ñu def ba ren, comme que yaa ko ëpp doole, da nga ko war a dimbali. Dimbali ba gën nag mooy nga def ko te Yàlla tax, nga def ko te Yàlla tax, yéen ñaar dong, wala bu ko keneen yéeg mu mun a doon ki nga xam ne moo dox ci diggante bi, ki nga yónni ne ko demal doxal ma diw. Te la gën sax mooy bul ko wax am ndimbal la, ne ko am lii maa la ko joxoon, waaye bul na ko bu ko tuddal, bu na ko li ab sarax la wala li ab nàngam la. Ndax nit dafa bëgg boppam, boo ne ko am ma sarax la, am ma dimbali la, am ma jàppale, tey xaw a ruus, ne ko bismillah am ci lii, comme ni ko gaa yi def, nu mu gën a lëndëmee gën a am sutura tamit da ci ëpp solo. Ñu bàyyi xel leen tamit mooy nit ki tamit wurta topp sunna ba bàyyi farata ci ji jënd xar. Léegi xam ne buy jënd xar bu xëy 8 heures lay jóge ci kër gi, balaa ñëw jiyee lay jot. Waxtu julli da koy fekk ca daral la, du julli tisbaar, du julli tàkkusaan, du julli timis, amaana nag bu ñëwee julli jee. Kon yow bàyyi nga juróomi waxtu farata ngir xarum tabaski, te xaru tabaski sunna la. Te nit nag wurte ñàkk fulla, ñu baal la, maanaam nit wurte waaye di ba bàyyi ay farata ngir sunna. Ci kilifa yi, suñu mbokk jigéen ñi tamit ni ko noonu, buñ xëyee nekk ca waañ wa, wala buñ xëyee nekk ca marché ba, lijjanti ñëw ak defar ay bopp ak nangam ak nangam, topp mbir yi ba waxtu julli jotee du julli. Loolu tamit nit war na ko mën a moytu. Kon bisu tabaski bisu lekk la ak naan ak noos, waaye bisu jaamu Yàlla la. Fu julli jotee da nga war a dem julli ji, bu tombeek bisub ajuma da nga war a dem julli ji. Bu tombeek bisub ajuma nag julli ga dañoo bëgg ñu teel kaa def, comme tey bu fekkoon 10 heures lañ daan julli tabaski, bu tombee bisub ajuma bëgg nañ ñu def ko 9 heures wala 9 heures 15 yooyu, nga xam ne bu nit ñi julli pare dem defar seen xar, toogaat tuuti ñëw julli si waat. Kon loolu nañ ci bàyyi xel baax. Ñoo ngi dellu di leen baal àq, di leen masawu coono, di ñaan lépp lu mu fiy wax te mu nekk lu dëng ñu ngi koy jéggalu, xam ne matate doomu aadama la. Lépp lu mu fi wax te mu jub, ñu xam ne tamit loolu moo neex Yàlla. Fallou Wolof Sall moo nekkoon ci kàddu gi, ñu tàggoo ak yéen fii ak juróom-ñaari fan ñu noppalu, bu ko defee ñu mën a ñëwaat ci yóbbal suba yi ak yeneen thème. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.